Jërëjëf Moussa, jërëjëf Moussa. C'est bon, ñu dem ah. Micro bi.
Oui, après, par ailleurs, s'il y aura des questions à soumettre, oui, l'Assemblée sera à votre disposition. Oui.
Waaw, ca bokk kon pare ngeen, ñu dem ah.
Mais en attendant que Jules Diatta, après le résumé de Jules Diatta, il y a les deux responsables des femmes qui vont intervenir en wolof, en résumé, de manière très brève. Ça sera pas long.
D'accord.
Et Mohamed Dia de la cellule des cadres, oui, Moussa, merci de m'avoir rappelé ça.
Jërëjëf Justin Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dooleel njukkal, di nuyu sama mbokk sénégalais yépp, fépp fu ñu nekk ci àdduna, fépp fu ñu mënta nekk ci àdduna, muy biir Sénégal comme diaspora. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ku ci nekk turam santam. Di ziar suñu mbokk yi nekk ci ginnaaw, waa Gëm Sa Bopp.
Ak waa Thionck Essyl.
Di leen njukkeel yéen journaliste yi, am ngeen jaaraama, gis nañ liggéey bi ngeen def ci dëkk bi. Démocratie sénégalaise, lu bari da ngeen ko ci liggéey, yéenay le poumon même de la démocratie. Voilà, balaa ñuy sori, ma nuyu sama mbokk Casamance, waa Jembereng juwat njent ko safun añun Jules Diatta inde kayŋa njent ka nun ko sumay bu mbarine Yàlla tombatu nuun a yin hajamonde e jak a ñawa tay fe din tamof ta dunia njent ka ñaanani ka sumay. Jërëjëf. Di ñëwati ci continuité bi liñ doon wax, dama am tiis ak naqar. Tiis ak naqar boobu, li ko waral mooy barki Dembo Njaay, ñëpp seetaan ko, Sénégal yëpp témoigné ko, ñu toog ci benn télé, ñu gis un représentant du peuple, un député du peuple, koo xam ne ñun ñoo ko fal pour mu toogal ñu foofu di ñu waxal, jël as goru sénégalais di xawi suturam ci Sénégal, muy lu ñaaw. Loolu suñu borom da koy tere. Nit ku baax waroo sàng wala xaalis sa sutura morom nawle ci biir mbooloo. Muy geste bu boo xam ne metti na ma trop. Yow mii di député du peuple, ñun ñii teg la foofu nga war ñu waxal. Luñ la mënta wax, luñ la mënta accuser, da nga naan nii sa ginnaaw encaissé, waaye nekk ci télé bi di dàggansate, di xawwi sutura doomu as gor bu nekk foofu, loolu ñaaw na, ma mettitu ko. Loolu mooy régime bi ñu am te du guleen. Di leen masawu yéen ñi journalistes yi. Gis nañ depuis pratiquement un an et demi li xew lépp, la presse, li ñu leen bëgg a def, li réew mi nu mu tudd di pouvoir bi nekk nii, lim leen bëgg a def, gàllankoor yi mu bëgg ni ñu koy gis. Di leen masaw. Gis nañ seeni morom journaliste yi Moussa wax nii, yi sama doomu ndey Sall wax nii, pour une déclaration wala ay wax rek ñu ne la ñàpp ci biir kaso bi. Di mettitu lu man li ma gën a naqar, man mi Jules Diatta di wax ak yéen, li ma gën a mett mooy jëwriñu ilimaanu jëwriñu nga xam ne kooku moom la ñu dénk l'exécutif, ñëw devant le judiciaire di ko nërmel. Maa waaye judiciaire bi dañ ko war a gërëm. Tey buñ toogee nii di waxtaan nii, toog nii ci conférence bi te am jàmm, judiciaire fa ne. Tey boo demee tëdd sa kër, jaaxaan ne xarat nelaw ba suba, judiciaire bee fi ne. Parce que as bandi bu ñëwee naan da lay sàcc wala da lay doo, dana calculer ne ah, kii de police bu ma jàppee naa tëddi kaso ay 10 at. Loolu lu ko waral, justice bu dëgër. Tey bu ñuy dox Sénégal, kenn ñem ñuy ragal a def yenn yi, wala bu ñu koy def sax dañuy càcc di ko def. C'est parce que xam nañ ne justice bu ko def, boo ko defee justice dal sa kaw. Justice boobu la ilimaanu jëwriñ ñi commencé tey Di leen tuumaal yenn yi. Di remercier Cour suprême. Cour suprême bi ma ko wanee sama yaay, bi ma koy expliquer, ndeysaan, mère Diatta, maa ngi lay ziar di la nuyu. Bi ma génnee téléphone bi wan ko ne ko ñii sol yëre yu xonq yi ngay gis, robe yu xonq yi, ñooy Cour suprême. Mu xoolee na ma: "Ah, ñii de ay kilifa lañ." Ma ne ko: "Waa kay yaay booy, ñii boo leen xoolee rek da ngay sëgg, parce que xam nañ ay kilifa, ñoo yor réew Sénégal." Député soosu jël loi interprétative yóbbu ko, ñu ne ko du fii. Ilimaanu jëwriñ ñi jël rabat d'arrêt teg ko, ñu ne ko du fii. Ñoo ñooy gor. Gor yooyu tey ñoo ñu téye fii nag, te gor yooyu tey ñoom la ñu nar a nërmeel seen personnalité. Loolu dafa ma metti. Sénégal mérité wul loolu, on ne mérite pas ça. Dafay di loo xam ne war nañ ci teel a jóg. Bu ñu seetaanee li mu dem rek du baax. Depuis 2021 askan wi sonn na lool, et lu ko def 1 % de la population ñoo ko def. Politiciens yi 1 %, ñun duñu politicien. Bougane, président Bougane yàgg na ko, man duñu politicien, mais 1 % de la population politicien ñoo xoj réew mi depuis 2021 ba léegi. Depuis 2021 ba léegi, au lieu ñu saytu li ñor askan wi, dund wi, góorgóorlu wii di daw ci mbedd mi, maire bii di taaba taabal, au lieu ñu séntu, mais ñi ngi ci politique du dul jeex. Ay waay, sa askanu Sénégal, yërëm naa leen. Kañ la ñuy jóge ci lii? Loolu yëpp lu ko sabab mooy li ñu wax fii nii sànq. Bu ma jëlee sama feuille bi tey faram fàcce ko, boo gisee suñu gaañi 2024 bii muy léegi, boo calculer 2024 léegi am na at ak 4 weer. Assemblée nationale autorisé woon na leen pour ñu leb 2136. Loolu la leen autorisé woon. Leb gaa baax na ci réew, baax na ci réew. Leb moom, il faut le reconnaître, baax na ci réew. Waaye nag ça dépend ban jan leb ngay jël. Est-ce que da ngay jël leb pour fonctionnement, maanaam seen i dundeen, seen dundiir, loolu ngeen di def, ou bien da ngay jël leb googu def ko ci askan wi pour mu njur, mu liggéey? Ma xamal leen ne li ñu leen voté leen 2136 milliards bi ñu leen waxoon, yóbbu nañ ko ba 4556, du simple au double. Déggu leen ma de, dama leen ne Assemblée nationale autorisé na woon 2136 milliards la leen waxoon. Suñuy jëwriñ ñu nekk fële ne woon na yéen mii état, man mii nu mu tudd, assemblée nationale ne permettre naa leen, voté naa pour ngeen leb 2136 milliards. Loolu la leen assemblée wax. Waaye ñu ne ko: "Ah mukk, loolu de duñ ko def. Ñun ñu di exécutif, 4556 lañ leb, fuñ jëm?" En ci at ak 4 weer ñu ngi ci 10 200 milliards, 10 200 milliards at ak 4 weer. Président Macky Sall, ndeysaan, ñu ngi koy baalu. Fii lañ nekkoon ci kom di dagg si man mii jiite ci lu nekk, ñu teg ko ci deram boobu. Sall, baal ñu àq. Lu nekk ñu teg ko sa der bi, baal ñu àq Sall. Président Macky Sall ci boppam, 17 000 milliards la ñu lebal en 12 ans, 17 000 milliards. Ñii at ak 4 weer ñu indil ñu 10 200 milliards. Fu ñu jëm? C'est trop, Justin. Loolu day wane ne ñii amuñu xarañte et puis xalaatuñu askan wi. Góorgóorlu laa ngi ci mbedd mi. Man chaque jour ñu gën a grand jour, génn leen ngeen wax, jàppale leen ñu. Yenn saa yi moo fippu ne leen yéen a leen voté, yéen ñii góorgóorlu yi, yéen ñii taaba taaba yi, yéen ñii jakartamaan, yéen a leen voté. Yenn saa yi ma fippu, waaye bu ma dollar ma ne ko déedéet, ci yéen laa bokk. Ci yéen laa bokk. Dinañ dem waxi lu mu ñu jaral, dinañ ko def rek pour ne la vraiment taxaw ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, ne leen askan wi sonn na, askan wi sonn nañ de. Tey sénégalais bu taxaw bu toog, gis ngeen ko, tabaski yàggul biñ ci jógee, tabaski bi neexut de. Gis nañ li xew ci kër yi. Barki démb Njaay lañ jóge tam xarit. Man de sama koñ tam xarit da doon xumb, nit ñi di daw di fëgg fu nekk, xale yi di daw. Waaye de ah, xaw ma li xew seen koñ de, waaye man sama koñ moom tam xarit metti woon na.
C'est général.
Léegi suñu gaañooñu Li ma leen di ñaan, nañ yërëm askan wi, parce que dañoo ñëw indi programme boo xam ne dañ ne dañuy changer réewu Sénégal. Bu ñu leen ko joxee, danañ changer réewu Sénégal. Ñu ànd ak espoir woote leen. Waay waay, as gor ca kàddu ga, waay gor ca kàddu ga. Nañu dellu sur le fondement même ci seen politique ñu waxoon. Nañu bàyyi dàggasante bi. Dàggasante bi yorul réew. Tu ne peux pas être dans la peau d'éternel opposant. Da nga ne woon ñii dañoo tële, jëlee nañ leen fa, teg leen fa. Donc yow déroulel li leen dese nag, maa ngi koy wax, jeex na. Li leen dese 6 mois laay wax, wax naa ko keroog ndu melaan. 6 mois moo leen dese. Nit ñi Sénégal yi comprendre ñu fu may waxee. 6 mois moo leen dese, parce que ñu ngi ci juillet, juillet ba décembre, 6 mois la. 2026 année électorale la, parce que ñu ngi préparer local. 2026 boobu du ñu liggéey. Dinañu teg seeni pexe, dinañ seen teg seeni njuuj ñaaj yëpp pour mën placer waat ay pion. Donc 2026 boobu yëpp ay pexe la ñuy teg pour jéem a emporter local yi, maanaam maire yi. Donc 2026 duñ liggéey. Buñ jógee ci 2026, 2027 enchaîné. Donc sama gars ñi amatuñ temps. Ñu ngi ñaax Sénégalais yi ngeen xoolaat seen bopp, parce que tey bu ñu tollee ci situation, ñun ñëpp dañ ci am part responsabilité, parce que ñun ñii, man mi di wax ak yow, xeexal naa leen, di leen baalu ak yéen ñëpp Sénégal.
Oui. Bon, Sall, bon, soyez un peu bref parce que là, bon, il y a les journalistes qui me pressent par rapport à ça. Il y en a qui doivent retourner à la rédaction et tout ça.
Ouais. Baax na.
Donc, soyez un peu bref.
Sama mbaxana mu ngi foofu.
Mamadou Sall.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu képp ku fi teew rek ci sa tur ak sa sant. Di jégalu bu baax a baax suñu mbokku journalistes yi, taxawaay bi yàgg na.
Waaw.
Mais sans yéen dara du dox. Donc ñu am ngeen solo ci réew mi, donc lépp yéen la. Am ngeen jaaraam bu baax a baax. Di beral nuyoo bu baax a baax nag ñi nga xamante ne ñooy les membres de Gëm Sa Bopp. Di jël beral nuyoo boobu di ko teg ci loxo le président Bougane Gueye Dany, moom mi nga xamante ni tey lépp moom la. Donc may wax rek peuple sénégalais leen, dafa jot ku nekk nga dugg sa ruq mën a kan jàngataa sa bopp, tiit sa bopp, xam ni fi ñu jëm baaxul. Fi ñu jëm baaxul, ndaxte Sénégal léegi yoon boo jaar rek Rëbës la la jëmee, yoon boo jaar Rëbës nga jëm. Donc tout le monde est en danger, personne n'est à l'abri, kenn nekkul ci kiiraay, ñëpp dañu nekk ci danger, mu doon lu doy waar. Si loolu nag aussi, balaa may sori, may masuwaat bu baax a baax, di feddali sama soutien ak sama engagement sur les 30 000 travailleurs yi nga xam ne dañ leen dàq seen bërëbu liggéeyukaay si dàqu maa tey, muy ay borom kër yoo xamante ne dañ leen xañ seen liggéey si maa tey, te ba léegi kenn waxul, kenn deful, kenn dindiwul. Ñu jëlee leen seen place liggéeyukaay, indi fa ay yeneen nit, mu nekk recrutement clientèle. Man mii toog fi di wax ak yéen tey, j'en fais partie de ces 30 000 licenciés. Sama bërëbu liggéeyukaay dañ ma dàq d'une manière abusive. 6 ans de travail laa def liggéey si AGETIP, liggéey fa 6 ans, contrat CDI. Un jour à 11 heures lañ ma woo, le directeur DRH woo ma ni ma fekk ma sama mbir, ma ñëw, mu jox ma notification de fin de contrat, comme kuy dàq un prestataire de service. Xanaa prestataire sax soo koy dàq di nga ko aviser, mais quelqu'un qui a servi pendant 6 ans, à cause sama position politique, à cause sama conviction politique bi may défendre tous les jours, moo ma yóbbee à ce que ñu def ma licenciement abusif. Woo ma sama bureau, yaa ngi sa bureau, maa ngi sama bureau, yéegal ma ñëw, ñu ma am note baa ngi nii, directeur bi wax naa la ko jox. Ma lire, ñu ma notification de fin de contrat, alors que man j'ai mon CDI et j'ai servi pendant 6 longues années mon pays qui est le Sénégal. Ma dem fu nekk nag xeexal fa sama réew. Loolu lañ ma def, def ko nag sama yeneen junni junni moroom. Ma leen di masu ñoom ñëpp, ku ne fi nga nekk maa ngi lay masu bu baax a baax, xam ni combat bi danañ ko mener ensemble te incha Allah danañ ko gagner, incha Allah rabbi. Si masu boobu nag ma si jiital le coordonnateur Boubacar, nga xamante ni ku jàmbaare la, Boubacar Fall, nelawul suba ngoon guddeeg bëccëg, mu ngi xeex si l'intérêt des travailleurs licenciés. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax si combat bi nga xam moom moo ko porté. Xeex bi xeexu ñëpp la, mais loo gis am na bopp. Yàlla dogal na xeex bii moom moo nekk ci bopp bi. Ma koy jaajëfal bu baax a baax. Leneen li topp mooy ginnaaw dàqe boobu, ñu jëm ci wàllum tëj bi.
Ràpp tëj mooy li ma wax, yoon boo jaar Rëbës la lay jëmee. Tey ana Abdou Nguer? Mi ngi kaso. Ana Bachir Fofana? Mi ngi kaso. Ana Moustapha Diakhaté? Mi ngi kaso. Ana Assane Diouf? Mi ngi kaso. Ani ani ani, la liste est tellement longue, je peux pas tout citer. Mais ñeneen ñi nga xam dañoo far ci ñoom, wax lu leen neex, saaga ouvertement, publiquement, di wuññi sutura jaambur, tey ñoom anañu? Ñi ngi taxawaalu, di tambaambalu, di TikTok, di Facebook, di live, def leen neex, dara fekku leen si. Kon suñu nee réew mi am na justice, da dañuy wax lu leen neex. Képp ku ñu réew mi am na justice, dañuy wax lu leen neex. Beneen bi si topp mooy tey ñoom bi ñu nekk opposition, dañ leen daan bàyyi seen libre opinion yi def seen ay marche. Tey fii may waxee ak yéen, 26 demandes de marche yoo xam dañ ko tere, interdire, yoo xam teguñu ko fenn. Nit am naa lu ma metti, te suñu constitution moo maye ne citoyen bu am lu la metti, am nga droit ñaxtu ko. Nga ni man am naa lu metti, damay wane ne am naa lu ma metti, ñu doog fi wane pour lan? Alors que ñoom dañ daan forcer les barrages, di taal, di yàq, di toj, di def lu leen saf, te dara fekku leen si. Démb li dagganoon démb moo araam tey. Li dagganoon si ñoom démb tey dafa araam si képp kuy sénégalais, képp ku wax ñu jàpp la tëj. Alors que tey ñi ñu tëj ñëpp kaso, kenn wax fi lu toll ni Ousmane Sonko lu mu wax. Ousmane Sonko, góor gu ne ci réew mi tuumaal dala commencé ci président Macky Sall. Képp ku mës a liggéey ci Macky Sall, muy ministre, muy directeur ak loo mën a doon, Ousmane Sonko jël na tuuma teg ko sa kaw te dara fekk ko si. Mais nag Yàlla nattoo ko nag ci Mame Mbaye Niang, moo ko jox coup KO bi. Tuumaal gor kooku tamit dafa mel ni moom, jël ko yóbbu yoon, yoon jox ko dëgg, ñu demaat yoon joxaat ko dëgg, mu demaat yoon joxaat, bu muy ñeenti yoon ngay dem ci yoon, sa yoon dëkk ni la carrément da ngaa tooñ, li nga wax du dëgg, as gor kenn du ko fenal. Donc nag mu doon loo xamante ne gàcce la ci koo xam dañ naan moom mooy ilimaanu jëwriñ. Beneen bi si topp mooy ñun Gëm Sa Bopp takku duñ taxaw ba dëgër comme niñ ko daan defee, ànd ak suñu président, muy le président Bougane Gueye Dany. Lépp loo xamante ni tey dafay lor peuple sénégalais, soo xoolee ñu koy xeex ngir loraange goo bañ a yegg si, di nga gis président Bougane Gueye ak waa Gëm Sa Bopp ci kanam. Duñu mas di des ginnaaw si loo xam mooy xeexu les sénégalais. Loolu suñu habitude la, te loolu la ñu xamee Gëm Sa Bopp, te Gëm Sa Bopp loolu lay continuer di dem. Silence bi nag yàgg na, ñëpp naan temps yi Gëm Sa Bopp dañu noppi, mais noppiwuñu, parce que am na moment boo xam soo dóoree dóor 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 dara yëngatuwul, da ngay dellu ginnaaw xool fan ngay dóoraat, parce que naam am na fi ngay dóor foofu noonu, nit ki dafa ës wala daf ko protéger, di nga xoolaat fu gën a metti nga dóor foofu, par la force dina yëngatu. Donc fa lañ toll ak ñoom. Ñoom nag ñu diggoon jub, jubal, jubbanti, mais sénégalais bu ci nekk tey gis nga ni jub jubanti boobu dafa doon jommi, jaaxle, jomet. Loolu la nekk, parce que tey ku ne li nga daan dépense démb ak li ngay dépense tey dafa yokku. Tey dëkk bi lépp yokku na. Location dañoon dañ koy wàññi, location baa ngi yokkuwaat mar d'Italie. Tey fu doon foo doon nekk di fa fay 50 000, soo génnaatoo ki fay dugg 80 000 lay fay wala 70 000 lay fay, ce qui est anormal. Tey dund gi lépp a yokku, excepté mburu bi nga xamante ne tey moom moo fi nekk. Te mburu bi, même su prix bi yokkuwul, poids bi wàññeeku na. Kon mburu foofu ko farine, c'est du même eau pareil. Beneen bi si topp mooy Sénégal doon na réew moo xamante ni lebalul ñii di suñu gouvernement yi lii ñuy teg sur le dos des Sénégalais. Lebaluñ leen ko. Li ñu leen lebal mooy teraanga, jël réew mu ni ñum jox leen mu tojul dërëm. Kon ñoom yaakaar naa ne war nañu jël réew mi teg ci yoon bi nga xamante ni tey moom mooy yoon bi peuple bi bëgg, dindil ñu souffrance. Loolu ñu leen di laaj. Si biir loolu mu am ay dige yu fort yoo xam ne ñu ko digoon. Ñoom ñoo ni woon dañuy réformer li nga xam mooy mbay mi. Réforme boobu laa leen di laaj, yow Ousmane Sonko ak président Diomaye ak képp koo xam yaa ngi ci gouvernement bi doon prôné loolu, réforme boobu fan la toll? Ñu ngi leen koy laaj. Delluwaat di leen laaj ne li ngeen ñu waxoon da ngeen di transformer industrie sénégalaise bi, dik ko wax ko fu ne, ñu leen di laaj transformation industrielle boobu fan ngeen ci toll. Ba tey suñu ay ñu samp suñu ay laaj jëmale ko ci ñoom, mooy justice économique bi nga waxoon ñoom dañ koy def. Ñu leen di laaj justice économique boobu fan lañ ci toll. Di leen wax ni aussi lu gën a garaaw mooy rupture bi nga xamante ni tey moom la ñu promettroon. Rupture bi fan la toll? Ba léegi dara amatu si. Ñu leen di wax nag ne changer ay nit rek doyul. Nekkul changer ay nit moom mooy tax dëkk changer. Vous avez changé les privilégiés, mais les privilèges demeurent toujours. Te yéen ngeen ni woon su ngeen ñëwee, directeur bu nekk danañ xam lu muy fayeeku, ministre danañ xam lu muy fayeeku, ainsi de suite, ainsi de suite. Caisse noire dafa xaraam. Ba léegi caisse noire bi yaakaar naa ne ñoom gars yi ñu ngi ciy dund, di ciy def leen neex, di ci tambaambalu taxawaalu. Donc foofu la réew mi toll. Ñuy wax ne kii nga xamante ni tey moom mooy ilimaanu jëwriñ ji di monsieur l'effaceur na bàyyi di jaawle le pouvoir La République ak la rue publique. La République du Sénégal n'est pas la rue publique. Kon nag na bañ jaawle ñaar yooyu, bu mu jaawle république ak mbedd bi. Kon nag réew du mbedd, te mu respecté suñu ay institutions, respecté réew mi nga xamante ni tey ay Sénégal dañoo xeex ba ñàkk seen bakkan, jël ko tekk ci ay loxoom, mu respecté ñu suñu réew moomu. Pour bañ a guddal nag, fii laa yemale wax ji, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ngeen may ma nag aussi ma beralaat nuyoo bu baax a baax samay mbokki Haalpulaar ñi nga xamante ni tey ñoo nekk fu ne ci réew mi di ñu seetaan. Bandiraɓe Haalpulaar, mi salmino on goto fof inde mum e yettore mum. Mbiɗa wimon wuuro ngo no muusi, e goto fof ne andi wuuro ngo no muusi. Mbaɗen feere, mballodiren e njahen yeeso, inchallah rabbi, Allah mo wallu. On jarama.
Merci beaucoup.